Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa mawala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu am solo boobu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ak barab bu sell bi ñu nekk, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yëngu yépp Yàlla na ko Yàlla no
Tomb yi nga xamante ne jàpp nañ ne buñ ko bokkee jàngat danañ ci jariñu, danañ ci jariñee. Ñu tànn kenn ci borom xam-xam yooyu mu ñëw ànd ak ñun jàngat ko. Kon niñ ko baaxoo defee noonu rek, ñëwaat nañ tey jii fas yéene ànd ak yéen di dalal benn borom xam-xam. Niñ ko baaxoo defee, bala ñu ko jox kàddu gi dañuy xamle tuuti ci aslëf rek ci ay jaar-jaaram, xamle tamit li nga xamante ne moom la fas yéene waxtaan ak ñun. Ki ñuy dalal tey mooy Serigne Mbacke Abdourahmane. Serigne Mbacke Abdourahmane moomu mi ngi jànge alquran ci ku ñuy wax Serigne Maam Ibrahima Mbacke. Ginnaaw ba mu fa jàngee ba mokkal alquran, jóge fa dem ci ku ñuy wax Serigne As Jaxate, ñépp xam ko, muy jàngale xam-xam foofu ci jumaa ji. Foofu la tàmbulee am njàngum xam-xamam. Ginnaaw ba mu fa jógee tamit mu jaar ci beneen béréb boo xamante ne ñépp xam nañ ko, muy béréb bu ràññiku ci wàllu jàng ak jàngale, muy kër Serigne Habibu Mbacke. Foofu la mottalee am njàngam. Waaye nag jaar gim jaar ci ñaari béréb yooyu taxul mu bàyyi njàng ak jàngale, continuer ci gëstu yooyu. Ci biir loolu sax ci la atmee ci benn concours, ñu jël ko mu war a jàngale ci école yi nga xamante ne mooy école gouvernement bi. Ñu affecté ko fële ci Ndar, mu tàmbali fa jàngale fa ay at. Ginnaaw bi ñu jëlee ko fa mu ñëw Thiès ci Azhar bu Serigne Mourtala, jàngale foofu tamit ay at. Ginnaaw bi mu ñëwaat fi, mu ñëwaat fii ci école bi nga xamante ne moo nekk ci Ndaam. Ci biir loolu tamit mooy ki nga xamante ne mooy jiite, mooy imaam bi ci jàkka jooju nga xam ne mooy jàkka Serigne Mourtala jooju nekk Ndaam. Ba tey tamit teewul loolu lépp taxul mu bàyyi di xamlu ak di xamle. Am na émission boo xamante ne mooy Fatawa di jàll ci Diso FM, mooy ki nga xamante ne moo fay laabiri jullit ñi di jiima tontu seeni laaj ci wàllu diine. Kon ci gàttal kooku mooy ki nga xamante ne moo fas yéene waxtaan ak ñun. Naka noonu tamit bari na ay conférence yoo xamante ne dana koy def. Bi ci mujj rek mën nañoo wax ne conférence bi nga xamante ne ñu ngi ko daan amal fii ci màggalu Darou Mousty gi, mooy ki nga xamante ne moom lañ tànnoon mu defoon ko fi. Kon kooku ci gàttal mooy ki nga xamante ne moo fas yéenee ànd ak ñun tey jii jàngat benn ci tomb yi nga xamante ne tànn nañ ko ci biir weeru koor yi. Lim fas yéene waxtaane tey nag mooy lu am solo ci dunduk jullit bi, lu am solo ci dunduk doomu aadama, muy waxtu. Waxtu am gim am solo xamante ne ci la fas yéene waxtaan ak ñun tey. Kon gi ñu fàttali mbooloo mi rek ne képp koo xamante ne am nga laaj boo xamante ne aju na ci lii nga xamante ne moom lay waxtaane, wala beneen laaj boo xamante ne aju na ci wàllu diine, incha allah boo ko joxee Serigne Baye Dame Diakhaté, incha allah des na ci tontu. Naka noonu tamit laaj yi nga xamante ne ñëwoon na fi ci fan yi weesu te mu aju ci wàllu diine, ci wàllu fiqh, incha allah tey fas yéene nañ koo tontu bu ci Yàlla andee. Ñu fàttali mbokk itam ba tey ne waxtaan yi nga xamante ne moo fi jàlloon ak wii nga xamante ne mooy waaj jàll, képp koo xamante ne yitteewu nga seede yi rek, incha allah bu waxtaan wi jàllee, bu waxtaan wi noppee rek, soo jokkoo ak ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu woowu, incha allah dana jàpp ni. Kon li ñuy def moom mooy dañ koy jox kàddu gi rek. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix te defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ban solo la am sànq gi nga xam ne nit ñi danañ ko faral di sànq, léeg-léeg sax du ñu yëg ne ñi ngi sànq waxtu, waaye ña ngi koy sànq, te lu amee noonu solo jaaduwut ab jullit di ko sànq. Danañ jéem a wax it lan moo war ab jullit kon ci mu taxaw ci waxtu. Ci tàmbali bi mbokk yi, waxtu mooy dund, loolu la boroom xam-xam yi di wax, al waqtu huwa al xayaa.
Loolu rek waroon naa tax nit ñi di ko bàyyi xel. Ñu bari ci noonu nag umpale nañ ko, waaye lu rëy rëy la. Mën nañoo wax ne mooy capitalu nit bi nga xam ne su ko xasee ñàkk, ñàkk na lépp. Ndax lu waay réaliser ci kaw suuf, waxtoo la ko may. Ku am ngërëmul Yàlla, waxtoo la ko may. Waaye nag lu waay ñàkk it, waxtoo la ko xañ. Kon am solo gi foo ko takk weesu na ko. Góor Yàlla yi ngeen di dégg yépp, seen liggéey yu rëy yi ci biir waxtu rek, ndax mooy ndab li fi nekkoon ñu di ci jëf, lu ñu am moo leen ko may. Yi nit am yépp, waxtoo ci gën a rëy, moo ci gën a cher, ndax moo la ko mën a may. Nit sunu boroom da ko bind, mbokk yi, ngir mu nekk xalifa ci kaw suuf, nekkal fi Yàlla, di jaamu, di dundal suuf. Kenn ku ne it rôle biñ la bi Yàlla gàll ci saw loos ngir nga war koo dund ci kaw suuf si, lu toll noonu ci waxtu la la borom bi jox. Nit ku ne war naa yëg ne amut ci waxtu lu mu war a sànk. Li tolloog sa dund moom nga am ci waxtu. Benn minute boo ci sànk rek, sa warteef nga sànk boo xam ne bu ëllëgee dañ la wàññi dara. Waxtu yooyu nga fi am, saa bu jeexee nga daal di génn àdduna. Loolu baax na kuy dox ku ne xam ko, kuy dund ku ne xam ko. Loola taxoon al imaam al Xasan al Basri rahimahullah daan wax ne yow doomu aadama, na nga yëg ne ay bis yu ñu dajale nga, ay bis yu ñu dajale nga. Benn bis bu jeex ci yow, ab jusu ci yow jeex na. Su bis yi jeexee nga jeex. Yabna aadama, innama anta ayyaamun majmu'a, fa ida mada yawmun faqad inqada ba'du. Loolu imaam Xasan Basri moo ko doon wax, di wax am solo nit. Kon nit àdduna mooy waxtu, dund gi mooy waxtu wi. Bis bu ci jàll rek, benn jus ci yow ñàkk nga ko boo xam ne dootu dellusiwaat. Loolu mooy waxtu, mbokk yi. Kon mooy nit, mooy àdduna. Ku bëgg a tekki ci ngay jaar ba tekki, waaye it ku sànk ku ne waxtoo la sànk, ñàkk ko jox cëram wala sàggane ko wala xañ ko àq yim la ameel, yi nga ko ameel. Mu am solo lool nag, am solo goo xam ne moo tax waxtu wu nekk war nañ koy fàttali, war nañ koy bàyyi xel. Ba ci njëkk mooy dafa am fu mu yem. Nit ki dund bis yi di jàll day jàpp rek ne bis amul fu mu yem, loolu raw tey boo léegi mën koo dabu. Déedéet, waxtu mbokk yi dafa limité, am fu mu yem. Kenn ku nekk am na ci cër boo am boo xam ne lu mu yaatu yaatu cër boobu rek nga ci am. Su jeexee, moo xam li nga waroon def def nga ko da nga dem, moo xam li nga waroon a def defoo ko da nga dem. Wa li kulli ummati najal fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saa'atan wala yastaqdimun. Loolu xeet lay wax, waaye nit ku ne yaa ngi ci biir. Kenn ku ne am na bis yoo xam ne ci àdduna moom nga fi war a nekk. Am nag luñ la fi sant ne la ci biir bis yooyu na nga fexe bala ngaa dem nga def ko. Kon amoo ci temps lu doy wala lu des looy sàggal, looy sànk. Su waxtu wa jeexee faw nga dem, moo xam def nga liñ la doon doye, moo xam defoo ko. Beneen bi ci solo mooy du lu ñuy remplacer. Waxtu bu xasee jàll jeex na, ñàkk nga ko, la yoxawar. Lu ne ci àdduna mën nga ne su ma ko ñàkkee dinaa ko lijjantiwaat ba jot ba mu des temps. Temps bi nit xas am bu la xasee jàll jeex na, kenn mënu koo dabaatal, du dellusiwaat it nag. Ñu bare ci ñun dañ koy umpule. Bis yi nit ñi def, nit na ko tër rek wut ko ay tur, wutal ko ay tur, naan tey la dibéer, ba mu demee ba jàgg ñu naan bu dibéer ji dellusee, dibéeri tey ji mbokk yi du dellusi. Tey bu xasee jàll jeex na. Lu la ci waroon te defoo ko, bis penc lay teere, waaye jeex na. Jeneen bisay ñëw ñu tuddewaat ko dibéer, waaye du moom. Booba it am ay warteef yu la ci war yoo xam ne soo nee naa ci dabaatal la ma weesu woon bële, moom itam la la ci waroon nga ñàkk. Moo tax saa bu nit ki sàgganee ba dara raw ko ci bis, naa xam ne bis booba perte na ko ci dundam. Lu mat di xam la. Bokk na ci solos bis mbokk yi, seere la. Bis penc xam ngeen ne ñu baree bari dañuy seere nit. Say cër ci la bokk.
Yawma tashhadu alayhimu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'malun. Suuf si nga toog di ci jëf, ñi lay seere ci la bokk, waaye bis da lay seere bis pecc loo defoon ci moom. Loolu la imaam Xasan Basri nettali woon, wax ne am na ñuy wax ne xadis la, waaye wax imaam Xasan Basri la moo gën a wér. Amul benn bis buy fenk lu dul dana am aji woote ji woote wax ne yow doomu aadama ji, na nga xam ne man mii di bis bi mbindeef mu bees laa, sa jëfit lay seere bu ëllëgee, loo def ci man bu ëllëgee dinaa ko seere. Fexeel ba bala maa dem ma yóbbaale la dara, su ma demee kat duma dellusi ba bis penc dootoo ma gisaat. Ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa wa yunaada yabna aadam ana xalqun jadidun wa ala amalika shahid fa tazawwad minni fa inni ida madaytu laa a'uudu ila yawmi alqiyama. Loolu boo ko yëgee ak boo ko yëgut, bis bu Yàlla sàkk ci lisaanu xaalam moom bis bi dana la wax loolu. Maa ngi doon gan sa yow, bu may dem mënuma ñàkk yóbbaale dara, te lu ma gis ci yow nag bis penc baa danaa ko seere ci kanam sa borom. Fexeel ba su may dem yóbbaale la dara. Jullit bu ne na yëg ne saa bu bis fenkee dana la wax loolu, boo ko yëgee boo ko yëgul. Moo taxoon imaam Junaydi raisu suufiya rahimahullah wa radiya anhu daan wax ne na ngeen wattu seeni waxtu, ndax du taxaw, day dem, te bu demee dootu dellusi. Ihfadu saa'atikum fa innaha zailatun ghayru raji'a. Na ngeen sàmm seen waxtu. Loolu la doon dénk taalibe yi nga xam ne ñoo doon sóobu yoonu suufiyanke. Na ngeen sàmm seen waxtu, xam ne waxtu la woo xam ne taxawut, day dem, te bu demee du dellusi. Kon fexeel ba balaa dem léeg la ci waroon nga def ko ci. Du lu ñuy denc it mbokk yi, kenn mënta denc waxtu ngir ne bu ëllëgee ma def ci li mu ci waroon def. Moom buy ñëw day dem rek, du taxaw. Boo defee mu dem, boo deful mu dem. Kenn mënu koo téye te kenn mënu koo denc fenn ngir bu ëllëgee. Bi ci des it buy dem du widd, waxtu du widd mbokk yi. Saa buy dem il faut mu yóbbaale la dara. Boo ci defee li nga waroon def, mawxif la, dana ko bind yóbbaale la ko, bu ëllëgee mu seeral la ko. Boo ko defut it, ñàkk a def mawxif la, boo ëllëgee dana la seeral ne ak salbiya ñëwoon naa ba jàll, la la waroon ci yow bis boobu dara defoo ko ci. Kon waxtu widd, bis bu demee ña waroon a bind bis booba lañ ca def bind nañ ko, moo xam da ngaa def wala defoo. Ñàkk a def ak taxawaay la, taxawaay boobu ñuy bind, ndax ki waroon def su defut am na àq juñ koy topp boo ëllëgee. Ñépp ko tolloo la it. Nit ñi ñi ngi rawantee ci nuñ mën a jariñoo seen waxtu. Kenn dundul ci àdduna amul bis bu gën a gudd bisu morom ji, waaye ci résultat yi gis ngeen ne bis bu Yàlla sàkk nga gis ñaar ñoo xam ne da nga naan ñii xanaa seen bis tolloowul, pourtant ñoo tollooy minute, ñoo tolloo heure yi. Waaye njàmbaarug nit ki ak xam waxtu dana ci réaliser loo xam ne da ngay defe ne xajut ci bis. Waaye yaafu sug nit bis dana jàll ba rëy mu defe ne bis bi dafa gaaw, fekk yaafu sama rek bis bi gaawul. Ba Yàlla sosee àdduna ba nëga ni bis yi li ñuy toll noonu lañ toll woon. Yittey nit moo koy yeexal maamu gaawal. Jàmbar ju ngeen fi dégg bis yi ñuy dund ci la doon dund ba réaliser li mu réaliser. Boo amee yitte roy leen mën a sottal dara, boo ñàkkee yitte doonum yàmbar doo sottal dara. Waaye bis moom 24 heures yi mu doon rek la. Loolu lu ma tax xam la mbokk yi, ñépp ko tolloole. Dana sakkan waaye dana xeebu. Sakkan gi mooy nga xam ne waxtu la, nga seere ko, lim laaj nga jox ko ko, buy dem fees del ak yiw. Xamoo loolu nga sàggane ko, buy dem du la yóbbaaleel dara. Ma waral ñaari nit teew, kii bisam fees del ak yiw, kii bisam buy dem du yóbbaale dara. Waaye buñ jàpp mukk ne kenn ki daa gën a gudd la bis ba tax mu man ci lu kenn ki mënul. Bis yi moo tolloo ci kanam ñëpp. Borom bi it waxtu da ko ñoroon lool, bàyyiloo na ko xel jaam yi ba tey. Xawma jaam yi yëg nañ ko wala yëguñ ko, waaye borom bi waxtu wu nekk ci alquran ngeen gis luy firndeel ne waxtu ñor na ko, bëgg na nit ñi bàyyi ko xel. Bokk na ci lim ciy giñ ñi bare heure bu ne borom bi subhanahu wa ta'ala daanaka giñ na ci. Ci ngiñul Yàlla buñ jàpp ne baat buy romb la rek daa tànn waxtu wi noonu giñ ci, dafa bëgg nit ñi bàyyi xel solos la foofu muy giñ. Waxtu Yàlla giñ rek da cay wane ne lu am solo la, lu mën a jariñ nit ki la, waaye lu ko mën lor la.
Wal asri giñ na ci, wal layli wan nahaari wad duha wa layaalil ashr wal fajr, yépp ay heure la. Giñ googu borom bi di giñ di saxal ak doon gum doon benn ak moom gum moom jaam ñi, war nañ caa déggee ne waxtu dafa am solo ci suñu borom. Kon dund jullit waxtu lu ci rëy la, bu koy sàggane mi ngi sàggane koom mi gën a rëy ci am koomam. Borom bi it gis ngeen ñor gu ko waxtu ñor moo tax da ko noslu. Manoon na bi muy julli lu jaam ñi masalan mën leen rek bis bi na ngeen fexe ba julli juróomi yoon, waaye waxu ko, daa wut ay waxtu yoo xam ne ngir ñu nangu julli gi ca waxtu yooye nga koy def. Kon mi ñuy jàngal organisé wu. Inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta. Li ci des lépp da ko organisé, koor mi da ko wutal waxtu, bu jotee nga def ko, bu jotagut warul la. Asaka da ko wutal waxtu, aj Makka da ko wutal waxtu. Loolu mi ngi jàngal ne yéen itam ginnaaw li ma leen sant dama koo fixé ci ay waxtu, bu jotee ngeen nos ko def ko ca. Li muy tekki mooy seen dund gépp it noonu ngeen war a organiser woo, lépp ngeen wutal ko waxtu woo xam ne bu jotee ngeen tënk ko ca def ko ci Yàlla ca leneen. Ab jullit bu xamoon julli ni mu nekkee ak ni mu organisé woo ci bis yi, dana ci jàngi organisé wu. Saa ba ko respecté woo rek dana la jàngal nga organisé woo, xam ne leen lu nekk dafa war a am waxtu wuñ ko wutal, bu jotee ñu def ko. Li ñuy tudde fawda muy désordre, lu yàqu ci àdduna moo ko yàq. Li ngay def doo ko wutal waxtu, doo xool kañ lay tàmmul, doo xam kañ lay jeex. Saa bu ci sa xel nekkee daal nga def, bu ci sa xel génne nga bàyyi. Loolu mooy li yàq àdduna. Borom bi nag ngir bañ loolu moo tax bi mu ñuy sant jaamu it da ko wutal ay waxtu yoo xam ne boo bëggee ñu nangul la ko da nga koy tënk ci waxtu yooyu. Boo ko defee te ak seegut deesul ko nangu, boo négee ba mu weesu nga door koo defit deesu ko nangu, mbaa boog dana yóbbaale bakkaar. Am solo gu waxtu am solo nag mbokk yi, moo tax mag ñu baax ñi wax yu dul jeex lañ ci wax. Boo delloo ci téere yi da nga fekk ne ñoom cër yu rëy yi am ci seen borom, xam guñ xamoon xiimay waxtu moo leen ko may, ñu teel koo fonk, jariñoo ko nañ ko war a jariñoo. Ñoom ñoo doon wax naan al faqiru Ibnu waqtihi. Loolu sufiyanki faqir jooju firiwut ku ñàkk, waaye mooy al faqiru ilallah. Ab sufiyanki te bu njëkkoon faqir lañ ko doon tuddee, mooy koo xam ne dafa aajewoo jëm ci boromam, amul soxla ci àdduna ak li ci biiram, Yàlla daal la dëgmal, gisul leneen. Kooku daa war nekk doomi waxtoom, moo di ne waxtu nit ki ni muy fonke way juram, ni mu koy joxeb cër, ni muy tënkoo ci ay ndigalam, ni mu koy bàyyee xel, noonu la nit war a mel ci waxtu. Loolu la ñu sëriñ bi doon tënkal ci bayit yam waxoon ne fa saadiqul muridi man yanqalibu bi hukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan. Murid sadiq boobu mooy alfaqir, maanaam waxi gaa yooyu la tënk foofu ne murid sadiq dëgg mooy koo xam ne waxtu jamono ju nekk la jamono ja laaj ca lay nekk, du sàggan ba waxtu weesu mu cee dabaatal, nga xam ne boo ko laajee dalay wax ne lu ma waroon def démb lay def tey, la ñëwagut it xamagut lu cay xew ndax ak seegut kenn togg ko jëf, kon du ko waajal. Fi mu toll daal ci lay tënk léppam, dana fexe ba daal waxtu wi mu toll lu waxtu wi laaj dana ko ko jox. Loolu mooy fasaadiqul muridi man yanxalibu bi hukmi waqtihi wala yartaqibu amamahu waqtan. Loolu mooy wax ji gaa ñi waxoon ne alfaqiru Ibnu waqti. Saa bu waxtu woo nekk am na lu la ca war, am na lu mu soxla, fexeel ba loola lépp nga tënk ci sa dund. Bu jàllee mu jàll, leneen ñëw nga jox ko leneen. Waaye bul nekk ba waxtu jàll ngay dabaatal la ca waroon, lu ñëwagut it bu ko bàyyi xel, bàyyi lu dul bàyyi xel ak waajal ko. Waaye fi nga toll moom am na lu la ci war loo xam ne fexeel ba tënk ci sa waxtu. Moo taxoon Cheikh Ibnu Ata'illah borom xikam daan na wax ne nit ki li ko war mu ne damay nekk ba am jot door koy taxaw. Képp koo xam ne yaa ngi dund loolu na nga yëg ne feebari bakkan yi ne ci yi dal gàllankoor gaa ñu baax ñi gàllankoor na la. Maanaam yi nga xam ne gaa ñu baax yi bu njëkkee moom la njëkk saafara, ñu koy tudde ru'unatun nafs, bon bon yi bakkan, sikki bakkan. Bokk na ci sikki bakkan Cheikh Ibnu Ata'illah lay wax, koo xam ne li ko war ci ay jëf danaan su ma féexee laa koy def. Bu nit xamoon boppam xam ne du féex, ndax waxtu wu nekk la la ca war soo ko defee doo féex, te waxtu amul ci àdduna woo xam ne dara waru la ci. Ki xamut boppam rek mooy jël waxtu jàpp ne fi mu ne nii dara waruma, mu toog defut dara.
Waxtu wu nekk am na ci sa digg ak sa borom, sa digg ak sa bopp, sa digg ak sa moroomi jaam, lu la ci war la war a taxawee, loo xam ne boo ko xamee doo am jot. Kon moo tax mu ne ixaalatuka al a'mala ala wujudil faragh min ru'unati nafs. Bokk na ci sikki bakkan, bokk na ci bon boni bakkan yi nga xam ne yu nit ki war a saafara la. Koo xam ne li la war da ngay naan damay nekk ba féex, damay nekk ba am jot, damay nekk ba nangam. Umar ibn Abdul Aziz mi gaa yi tudde xaamisul xulafa ar-rashidin moo doon wax ne bi ma ñëwee jamono fekk naa fi ay gaa ñoo xam ne kon taabi'oon yi mu fekkante woon la doon wax, fekk naa fi ay gaa ñoo xam ne niñ xëre woon ci seen waxtu moo raw yéen ni ngeen xëre ci wutum xaalis, ni leen seen dërëm yi ak seen dinaar yi ñore. Jamonoom la ko doon wax. Ña ma gisoon man ñu bàyyi ko ci yonent bi di ay saxaaba ki taabi'oon, la ma fekk waxtu ñore woon leen, yéen defu leen ko ci waxtu waaye ci xaalis ngeen ko def. Adraktu qawman kaanu ala awqatihim ashadd minkum hirsan ala darahimikum wa dananirikum. Nga xam ne li ñuy dégg ci loolu mooy kon ndekete saxaabatu rasul ak gaa ñu baax ñépp seen yitte mooy waxtu lañ xamoon jox ko àqam, lu mu laaj ñu jox ko ko, kenn du leen seen ñu nekk loxoy neen wala defuñ dara. Fu ngeen fi gis ku koy def rek xamul boppam, xamul li ko Yàlla gàlloon ci kaw suuf si. Omar waxoon na guddi ak bëccëg, yow jaam bi na nga xam ne guddi ak bëccëg ñi ngi jëf ci yow. Loolu ba tey Cheikh Omar Abdul Aziz ma ko waxoon, guddi ak bëccëg yow jaam bi ñi ngi jëf ci yow, fexeel ba jëf ci ñoom. Maanaam nit ki su ko yëgee ak bu ko yëgul, bëccëg bi romb yóbbaaleel na la dara, guddi gi romb yóbbaaleel na la dara, ci sab dégg, sab gis, sa cawarte, sa kàttan, bis bu ñëw yóbbaale ci dara. Ma waral boo fa yàggee tuuti sab dégg dootu neex, say bët dootu neex, dootoo sawar. Bis yi ñoo doon lekk lekk ci yow, fexeel nag ñoom bu ñuy jël ci yow, buñ la ëpp fulla, buy dem yóbbaaleel na la dara, fexeel ba sëf ko dara yow itam mu yóbbaale. Loolu la Xakim ba waxoon, innal jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adniyaahu lil bila. Guddi gi ak bëccëg gi ku njàgg romb loo bees bees danañ xëy xëy rappal la. Mag ñi jekki-jekki màggat, ko ku ngeen fi gis màggat ba lu man dañ ko manal, bis ay bis romb na yoo xam ne man naa moo gënoon a sawar ci ay moromam, waaye jamono waxtu moo nangu ci moom lam ko joxoon. Kon nag boo ko yëgee mbokk mi ak boo ko yëgul, bis bu romb rek jël na ci yow dara. Soo fi yàggee tuuti mu nangu lépp far. Mooy tax nga dem ba nit ki dootu déggati. Léeg-léeg balaa gis ay dañ koy dimbale ci ay mieb. Léeg-léeg pour mu nopp bi dégg ay écouteur lay teg, buy dox day wut bant sukkandiku ci. Loolu lépp ay waxtu amoon na yoo xam ne ajiwu lépp, gis bi neex, léppam neex, dégg bi neex, waaye bis yi di ko nangu par benn. Ndax nag fulla la, bis yooyu di nangu ci yow yooyu, yow itam jëloo ci ñoom dara. Kon nit ki su bis dikkee jëlal la dara, fexeel ba yow itam nga jëlal ko dara. Moom la Omar waxoon ne inna al-layla wan nahara ya'malani fiik fa'mal fihima. Dañuy jëf ci yow, yow itam fexeel ba jëf ci ñoom, fexeel ba jëf ci ñoom. Ñoom borom mag ñi daanañu wax ne bokk na ci màndarga mi ñu xamee ni àdduna yàqu na mooy sànq waxtu. Xëy na ña doon wax loolu buñ fekk woon suñ jamono danañ waaru ñoom. Ñoom lañ tudde woon sànq waxtu agut fii benn yoon, waaye nee nañ bokk na ci alaamatul fasad idaatul waqt. Fu ngeen gis ñu sànq waxtu xam leen ni àdduna yàqu na foofa, ndax waxtu mooy li gën a cher, mooy li gën a am solo. Àggoon nañ ci ñoom di wax ne nu ñu war a dundale waxtu ak nu ñu war a fonke waxtu. Koo xam ne sa tey ak sa démb ñoo yem, boo doon commerce xamal ne perte nga, nax nañ la. Nit koo xam ne sa tey ak sa démb ñoo yem, nga xam ne góorgóorlu nga ba li nga def démb lépp tey fexe nga ba def lépp, boo doon commerce perte nga, nax nañ la. Nit ki bis bu set daa war a yokk. Loo def tey bu subaa expérience bi nga ci jëlee tey bu subaa da nga ko war a jariñoo, yokk sa lu baax. Saa boo xamee ne tey jii liñ ci am ci lu baax moog la nga amoon ci lu baax démb ñooyam képp, perte nga ci sam commerce. Te dund gi commerce la mbokk yi.
Boo amul bénéfice perte nga, ndax yaa ngi yëngu, yaa ngi sonn. Waaye nee na koo xam ne nag tayam daa yées démbam, kooku moom maloon la, rëbbum Yàlla ma war dal ci kaw moom, yeeyowut baax gi. Moom la waxoon ne man istawa yawmaahu fa huwa maghbun, wa man kaana yawmuhu sharran min amsihi fa huwa mal'un. Ndax nit ñi danañ sóor loolu, bàyyi xel ne ndekete bis bu jàll bu ne war na ma yóbbul lu ëpp la ma démb jàllaloon. Lu ma def ci lu baax tey, bu subaa war na maa def lu ko ëpp. Su ma ko defut day mel ne dama perte ci sama dund. Moo taxoon am ku doon wax ci ñoom naan koo xam ne sa dund da nga koo jeexal, saa boo xëyee na nga xëy ay xaq yu la war yooyu fas yéenee faj. Àq yi nag mën naa doon sa borom, àq yoo ameel sa borom, wala yoo ameel sa bopp, wala yoo ameel sa moroomi jaam. Nit du xëy te àq yu mel noonu gàlluwut ci loosam. Fexeel ba boo xëyee nga fexe noo ko fajee. Wala farata ju la war, ndax àq yi am na ci yoo xam ne farata lañ, am yoo xam ne àgguñ ci farata. Wala tedd nga joo fekkoon say maam nekk ko tabax ko ba mu jóg, nga donn ko ci ñoom, ameel nga àqi war koo yokk, waroo koo seetaan ba mu wàññi ko. Wala boog sax war nga bëgg ngërëmul Yàlla wala ngërëmul bàyyi ko ci sama moroomi jaam, ngay xooxoolu ci def lu ñu lay sante wala xam-xam booy sàkku. Nee na koo xam ne xëy na ba jant bi soo xëyut ci benn ci yooyu, su fekkoon ak mbokk dox na digganteem ak bis booba, na xam ne dog na mbokk googu. Moom la wax ne man amda yawman min umrihi fi ghayri haqqin qada aw fardin adda aw majdin asala aw hamdin xasala aw ilmin iqtabasa faqad aqa yawmahu wa zalama nafsa. Kon ndekete nit ki su amee bis bu mu xëy ba jant bi soo, àq yi ko war ci diggam ak boppam ak boroomam ak moroomam, bu ci taxawut wala mu woyofal ko rek, defut la ko war ci bis booba. Loolu it bokk na ci war a xam. Abdullah ibn Mas'ud moo doon wax naan mësuma rëccu dara, rëccu gu àgg ci mel ne bis bu jant fenk ba so mu leer ma ne sama dig wàññiku na te samay jëf yokkuwu ci. Nee na lu may rëccu man loolu moo ci raw. Man daal sañoon, su ma sañoon bis bu ñëw ba jàll mu leer ma ne ab bis wàññiku na ci sama dund, danaa fexe ba samay jëf yu baax yokku ci. Su amee nag bis bu ñëw ba jàll te defuma ci dara lu baax, nee na man jàpp naa ne perte na bis booba, ba dama koy rëcc rëcc gu tar. Moom la waxoon ne ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsu naqasa fihi ajali walam yazdad fihi amali. Yonent bi alayhi salaam waxoon wax ju am solo joo xam ne kenn ku ne ci ñun jullit bu ne war na koy teewlu saa su ne. Mooy nee na noonu na ñaari xéewal a ngi nii, ñaari xéewal yu bokk ci xéewali Yàlla yi, ñi ëpp ci nit ñi xamuñ ko, ñi ngi koy sànk, ñi ngi koy yàq te xamuñ ko. Mooy xéewaluk wér ak waxtu wi nga am amuk jot. Ku Yàlla defal wér gi yaram wala nga am ak jot, am temps pour def lu baax te defoo ko, am nga xéewal gu rëy goo sànk. Loolu yonent bi alayhi salaam moo ko waxoon, ni'mataani min ni'amillahi kathirun min annaasi maghbunun fihima as-sihhatu wal faragh. Ku ngeen gis mu raw ay moromam, ñaar yooyu la exploité. Ba mu amee wér-gi-yaram fas yéene defal ci Yàlla loo xam ne jéggi na dayoo. Ba mu amee jot, àdduna jiitalugu ko, mu góorgóorlu ci lu baax ba liggéeyal fi lu ñuy sow. Ku ngeen fi dégg ñu di ko yéem ci àdduna, ci ñaar yooyu la sukkandiku. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom mi déggoon jamono, xamoon diine, xam nga jéggi dayoo, mu nit ñi ay bis la ñuy wax, ku sànk bis wala ay waxtu, moom ak noo la doon wax. Weesu na ab bis bu lëm ñëw jàll nga sànk, waaye ak noo gu génn ci yow gune da nga ko war a contrôler ndax ci lan la génn. Moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu foofu la àggale woon fonk waxtoom. Moom da doon wax ne jullit bi gépp noo gu muy noyyi war naa xam ci lan la ko noyyi. Kooku jëlale na ay waxtu yooyu toog te nekkul ci dara, Wala bis booy toog te nekkoo ci dara. Ca la waxe woon ne yow sama mbokk, foo toll na ngay régler sa yëg ci yow, say cër na nga koy sàmm ci waxtu wu nekk, di sàmm say noo, ndax noon na noo gu bàyyikoo ci nit gu ne mi ngi mel ne wurus wu cher woo xam ne lu ne mën nga ko cee am ci ay alal, boo ko exploité jaay ko fi ñu ko war a jaayee. Boo ko sàgganee nag jaaye ko foo ko wër te jaaye, perte ci da ngay perte ñaari yoon, ndax ñàkk nga la nga amoon te lañ la nga ko wootee jëru ko ci yow. Loolu taxoon sëriñ bi wax ne wa kun uxayya daabit al xawaasi fi kulli waqtin xaafiza al anfaasi li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali yumkinu an yashtariya al kanza biha la yatanaha xayruhu fantabiha. Moom nee na noo gu ne kooku boo ko seetlu ab seconde mën naa wax daanaka lay tollool. Sëriñ bi nee na wurus la woo xam ne lu ne mën nga ko ci am, ndax lenn loo ci def am ca ngërëmul Yàlla mooy taxit àdduna ak alaxira. Kon sa genn noo googu jër ta xeb noonu mu réyee nga xam ne mën nga cee am ngërëmul Yàlla, waaye noonu nga ci mën a amee mbugalum Yàlla, ndax mën nga cee def loo xam ne Yàlla mere na la ca, te ku Yàlla merum Yàlla wàcc ci kaw musiba dal la. Te lu mata lu am solo la fexe ba moytu merum borom bi, waaye lu am solo la it fexe ba am ngërëmul borom bi, ndax ñaar lañ yoo xam ne du yem ci yow. Ngërëmul Yàlla du yem ci yow jaam bi ko sàkku ba am ko, waaye merum Yàlla it yow mi ko toggoo ba am ko du yem ci yow. Am na xadisu qudsi bi wax naan ana allah la ilaha illa ana, borom bi wax ne man ma Yàlla, kenn du Yàlla ku dul man. Ida radaytu baraktu wa laysa li barakati muntaha. Saa yu ma wàccee sama ngërëm fenn, barke laa cay boole, sama barke nag amul fu mu yem. Daay waaye ne wa ida ghadibtu la'antu wa la'nati tablughu sabi'a min al walad. Su ma meree dinaa rëbb, dinaa móolu, te sama rëbb man Yàlla dana topp nit ba ci juróom-ñaareelu sëtam. Loolu day wane kon nekk nit ki war naa góorgóorlu ci sàkku ngërëm, waaye moytu merum Yàlla, ndax du yam ci yow. Bu dee ngërëm li dana la weesu topp say sët, waaye bu dee merum Yàlla it noonu lay topp nit ki, wala a'uuzu billah. Kon waxtoo ngoog sëriñ bi wax ne wenn waxtu woowu mën nga ci am yi wudul jeex, ndax lenn lu baax loo def mu topp la, topp say sëtaat ba ay junni at ñépp di ci jariñu. Woowu yiw mooy laa yatanaaha xayru, mooy yiw woo xam ne ngëneelam du jeex. Moo taxoon sëriñ bi wax ne nit ki ak noogoo xam ne da ko génne te àndut ak topp Yàlla, su ëllëgee aw naqar wu rëy la la jural, ndax da nga yëg ne amoon nga koom mu rëy ba noppi nga sàggane ko. Mooy li mu wax ne ixlaawu abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa. Su ñu demee bis penc, noogu nit nooyi woon fii ci àdduna te ba mu koy nooyi àndut ak topp Yàlla, su boobaa da nga gis pertement bi mu la jural, nga gis ñi ko noyyi woon ci topp Yàlla bénéfice bañ ci am, da nga mat sa baaraam di rëccu ne lu ma doon noyyi te noyyiwuma ci topp Yàlla. Daan ne waaye nag su fekkee da nga ko noyyi ci mooy Yàlla moom, kooku moom weesu na aw naqar, waaye rëccu la, pertement la boo xam ne mbugal lay doon ci sa kaw. Amma isa axlayta fil ma'siya fa daaka xusraanun mubinun fadriya. Moo taxoon sëriñ moom li mu doon santaane mooy jullit yi la mu doon dénk taalibe yi, na ngeen dundal waxtu ci lan, ci farata ak naafila. Adduna ñaar yooyu la, farata yi la Yàlla gàll ci diggam ak muy sa digganteeg moom, wala sa digganteeg sa bopp, wala sa digganteeg say moroom, bu jeexee farata junne am na ay naafila yu ci tege. Jaamu Yàlla yël Yàlla sant nga di ko defal moom Yàlla, julleek woor ak aj Makka ak joxe asaka yépp am na ay naafila. Ku ci nekk am na farata waaye am na naafila. Da nga julli farata di julli naafila, di woor farata di woor naafila, di aj farata di aju naafila, di joxe asaka di farata di joxe asaka joo xam naafila la muy saraxe. Sëriñ bi ne say waxtu na nga ko dundal ci yooyu, fu farata jàllee naafila moom du jeex, te ndollan la yoo xam ne Yàlla du sànk jëfi aji rafetal. Fexeel ba sa dund gépp nga jeexal ko ci ñooyu. Wa a'miril awqaata bin nawaafili ba'dal faraa'id bila taxaafuli. Moom loolu la dénkaane woon. Ku jëfandikoo ndénkaan loolu doo am ci sa waxtu looy sànk wala looy dugal feneen, ndax du waxtu du ñëw nga ne waxtu wi kat awma lu may def. Loolu amut ci jullit bi. Am na yoo xam ne Jullit bu xamee boppam du ko rotal ci biir dundam ak jot. Su ma féexee, su ma nangee, jullit du féex, jullit du am jot, ndax waxtu wu nekk am na lu la war, benn muy farata mbaa muy lu ñu sopp. Waxtu wu nekk rek am na lu la war. Soo génnee farata ji, naafila yaa ngi fi yoo xam du jeex te aw yiw la, te Yàlla du sànk jëfi aji rafetal. Kon ki naan su ma féexee wala fi mu ne defuma dara, mooy ne kon xamut dëgg-dëgg lim ki mu doon moom. Waaye boo ko xamee doo am jot, doo am temps, waxtu wu ne yaa ngi ci dara. Te bu ngeen seetoo nit Yàlla ñi foofu lañ toll woon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mag ñi mas nañ ko laaj ne ko xanaa doo nelaw? Mu ne du ma wax ne du ma ko def de, waaye du ma ko nekk fenn. Ñun ñëpp nag dañuy toog ci barab di nekk nelaw, non seulement di ko nekk, waaye dañ koy woo sax. Lal say lal bam jekk, teg say ngeganaay, léeg-léeg sax nga taal rajo boo xam ne di déglu bande, bëggoo déglu wax ji, waaye da nga bëgg nelaw. Ñenn ñi àgg ci di naan ay doom. Sëriñ Tuubaa moom daf daan kër kër yi di kër kër yi ba nelaw fekk ko fa, nee na du ma ko xaar fenn. Kooku mooy ki xam waxtu. Waxtu mooy loolu, parce que boo xamee lim làmboo doo ko fayee. Occasion boo ci am da nga ciy profité pour yokk ci sa yiw, ndax yaa nga jëm ci bis boo xam ne du jeex. War nañu fàttaliku mbokk yi ne bis penc bis dund gudul jeex la, te lañ fay consommer lépp fii lañ ko liggéeyee. Kon yow war ngaa yëg ne li ngay am ci àdduna ci waxtu amoo ci lu doy, parce que da ngay liggéeyal lu dul jeex. Waxtu bu limité nga am, ñu ne la liggéey ci loo xam ne fa nga jëm bu ëllëgee limité wul. Masalan kuñ joxoon ab tool ne la bay ci loo xam ne dund gu dul jeex nga am, waaye nag la la fa yor lépp, la la fa yor lépp ci tool bi nga koy bayee. Ku xam lool doo sàggan ci waxtu, doo ko woyofal, mooy la waxtu walaaj lépp da nga ko jox. Loolu mooy dundu jullit ci kaw suuf. Kon noonu lañ ko war a fonke. Waaye nag li am mooy nit ñaa ngi sànk waxtu. Li waroon am mooy li ñu wax, waaye liñ seetlu mooy sànk waxtu la nit ñi def, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul. Ci anam yu bari nag sànk waxtu ñaar la, ndax waxtu ndab la. Ndab boo ci defu dara sànk nga ko. Buñ la ko duyloo ba mu fees nga duy ko mu dégg nga bàyyi, sànk nga ko. Buñ la ci duyloo suukar nga def ca suuf, sànk nga ko. Kon ñi ngi sànk waxtu, mooy ne saa bu waxtu wi dikkee nga waroon cee def defoo ci, sànk nga ko, bàyyi ko mu widd. Wala ñu ne la def ci 10 nga def ci 5 bàyyi, wala ñu ne la julli ci nga dem tokk di ko nelaw di ko waxtaan. Lu ci nekk sànk waxtu la. Lu nekk nag julli ñaa ngi koy def. Bari na lu ñu ñàkk ci àdduna, loolu moo leen ko xañ. Ci waxtu woo xam ne seeni noon ñoom seen ngànnaay li gën a wër mooy waxtu. Ci lañ am fonk ko fonk goo xam ne duñ ko sédd dara, duñ ko bàyyee dara, léppam lañ jël. Ci suñ jataay yi ñu am na baat yoo xam ne damay wax ne ci xaamuusu alxaya al islamiyya waru ci woon a am. Ay mufradaat la, ay vocabulaire yoo xam ne waru ci woon a am, waaye dañ ko ci gis. Ab grand place, grand place lu muy tekki mbokk yi, jataay boo xam ne ña fay teew duñu fa def dara. Ku def ku noppi jàpp ne noppi nga ci sa àdduna daal, demal toog fa, ku la romb nga wax ci moom dara. Yooyu jur na yu dul jeex ci ñun. Bari na xeeti fa yoo xam ne yenn yi bàkkaar kese la, foofu la juddoo. Mag ñi ba ci ak gone yi foofu la tam juddoo, wure dam, ñu dem ba yokk ci mariage bëlot ak jot rek la woon. Ab garam place amoo loo def, jàpp nga ne amoo loo def, ne sax nit sax amut lu du ñàkk lu muy def, waaye yow yaa jàpp ne amoo loo def, nga ne naa dem foofa jeexal fa waxtu wi. Loolu yàq waxtu la mbokk yi. Ko xam sa bopp, xam li nga am ci temps ak li la ci war, amoo jot gooy dem ci garam place di ko fa def. Waxtu wu nekk am na lu la war, waaye wut sa garab gu sedd goo xam ne waxtu wu ne nga daje fa, su ngeen dikkee lu neex ngeen waxtaane, bu jeexee ku ne dem. Bu ngeen xalaatoon ci bis bi li la war, wala nga xalaat sax yow bu fekkee ne da ngay dund ci ron barke, barke boobu ki ko fàggu fi mu jaar ba am loola, boo ci xalaatoon da nga xam ne amoo jot pour toog ci ay garab yu sedd. Kon day baat yoo xam ne waruñ ko woon a am. Fo yooyu ci juddoo waru ci woon a juddoo. Musiba mi ci yokk nag léegi mooy écran. Mag ñi daan nañ am ay jot, daan nañ am lu ñu tudde jot di ko yàq, waaye léegi nag ndaw ñi dañ ko yokk ñoom, parce que sunu noonu moo ñëw indil ñu écran, profité ci moom di ko exploiter, ñun ñu ci yàq suñu temps. Ñaata waxtu nga gis nit toog ci ron écran wu télévision? Lu baax la, am na ay émission yu am njariñ yoo xam ne man nga bu jotee nga dem seetaan ko, jariñu ci dem. Am na ay xabaar nga bëgg a xam li xew nga déglu ko, waaye koo xam ne bay xëy suba ba jant bi so, télévision ba mu jàpp ba mu tëj mu jàpp beneen, fu muy seetaan ba neexatu ko mu tuux feneen, loolu la yendoo.
Mbokk yi, lan moo gën a doon lu sànq waxtu? Li wér mooy am na lu la waroon defoo ko. Léeg-léeg nga fàttaliku ne amoon naa rendez-vous sàngam, waaye émission bi sàngam moo tax ma fàtte ko. Yëgoo ne yaa ngi yàq sa temps, yaa ngi lor saw yaram, ndax jataay yàgg yu baaxut ci nit. Yàlla bindu nit ñi pour ñu toog, loolu ma tax xam la. Yaa ngi yàq say bët, écran baaxut ci bët, bu yàggee nga ñàkki bët. Yooyu yëpp nga dajale ko di loru, te fekk am na lu la waroon loo dundalu. Loolu ñun ñu ne ñu ngi koy, ñu bari ci ñun ñu ngi koy dumbi set. Ay xabaar mbokk yi doy na ci bu mënta ñàkk suba ngoon. Rajo yi ngeen xam yépp xabaar yi dañu yi ñu baamu la, yi ñu waxoon ci suba bu amee yi bees ngoon lay jëmaat. Mais dangay gis koo xam ne 24 sur 24 heure bu jot dana déglu xabaar, bàyyi liggéeyam, bàyyi ay waxtu yu ko waroon, kon ma ngi sànq waxtu ci loo xam ne jëru ko ci moom. Léegi nag portable yokku ci, tubaab yi ko defar gis nga ay fooyukaay lañ ci dugal yoo xam ne ñoom ñu ko defar amuñ googu jot. Seeni gone yi nga xam ne mënaguñ dara pour ñoom la. Fii nag mag mu sax bi jaaw ngay gis mu tiim ko di manipuler rek suba ba ngoon, mu ne ci portable am, du def lu am njariñ, du ko wax, fekk ay faratam la bàyyi. Te tubaab yi koy def ñoom lañ koy doyee mooy seen gone yi nga xam ne amuñ ku leen yor, xamuñ li ñu def, ñu wutal leen bàyyi leen ko. Yow mag mu sax bi jaaw nga ñëw gàddu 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 portable ne ci jeu ba lu ne nga dugg ci, amul la njariñ, yaa ngi ci sa dund looy sànq loo xam ne boo ko xamoon doo ko sànq. Loolu mbokk yi lu baax lu mat a xam la. Ñu xam ne yooyu tubaab yi dañu koy naxe ngir ñoom ñu fas yéene ñum ñuy dund ci ñoom, ndax jamono yi ñu defee loolu bàyyee la yooyu ñoom ña nga ca di réaliser lu jeex na. Bis bu Yàlla sàkk ñu créé lu bees loo xam ne yow rolu mustahlik rek ngay doon, kuy consommer rek, mais doo jéem produire mukk. Lu bees génn na nga fexe lu muñ koy jaayee lu mu seer seer nga fexe ba am ko. Ñu lay gën di raw, di la gën a jekku, yow na ngay nelaw. Loolu ma taxam la. Liñ am ñoom ci lu baax mën nañ ko jariñoo, waaye la ca njariñ la ñuy jël, la ca des nañ leen ko delloo. Jullit warut am jotug xëy soo ba ngoon di sànq waxtoom ci yooyu. Ñi ngi sànq waxtu mbokk yi ci loo xam ne une heure de temps la laaj, ñun ñu jox ko 3 waxtu. Loolu day am loo xam ne maanaam dëgg la, lu baax la, waaye mënees na koo sottal ci wenn waxtu, yow nga def ci 3 waxtu. Bi mu ci njëkk wax mooy togg aw jam fii ci Sénégal. Jigéen ju aaye bis bi amul beneen soxla bu du togg, ndax jaadu na bis ni mu yaatoo. Liggéeyoo ci, buñ la laajoon ne la tey loo ci liggéey, nga ne togg naa ci añ togg reer képp nga mën a wax. Te jigéen ñi bu ñu xëyee ba jant bi solo la ñuy def, loolu mu yàq dund gi. Nit ki war naa mën a def loolu defi leneen. Étudiants yi jàng nekk bitim réew di toggal seen bopp, xam nañ ne togg du jëru tax waxtu, dañuy jàngi heure yi ñu war a jàng, bu ñu noppee dikk danañ togg añ togg reer, te duñu yàq benn programme. Fii nag jigéen ju aaye amul beneen soxla, programme boo ko mën a jox mu la tey dama aaye bàyyi ba ëllëg. Kon dundam gépp ci benn plat bu muy togg. Xoolal maanaam bu ñuy togg añ, man naa yow 6 heures du matin ba 2 heures benn plat lay togg, ndax loolu liñ ko jox ci temps yooyu am na ko, yeyoo na ko. Suñ ci lu xalaat, waaye boo ko seetloo yeewu liñ ko jox ci temps jël ko. Nit ki mën na fay togg luñ mën a jariñoo, daf liggéeyal fi Yàlla leneen, baa boog mu liggéeyal fi àdduna leneen. Waaye buñ ko toggee bu noppi it, buñ koy jariñoo ñaata waxtu lañ ci sànq. Gis nga tubaab yi toog di lekk xalaatuñ. Al wajabatu sariya li ñuy tuddee fast food ñoo ko créé, parce que pour ñoom nit amul jot. Bu lekk jotee jaaral fenn jël fa lekk di lekk dem di liggéey di dem. Yow nag da ngay toog une heure de temps wala 2 heures de temps tiim benn palaat. Boo fa jógee ne faaw mu noppalu tuuti. Waaw, lekk boo ci jógee looy noppalu, ci noppalu nga nekkoon jàpp naa ne, mais da nga lekk ba noppi ne waat damay noppaluwaat 30 minutes wala une heure de temps door a liggéey. Kon kañ ngay jëriñ sam réew? Ñaata waxtu ngay sànk mbokk yi? Yooyu ñun ñëpp ñu koy dund, waaye nañu xam ne ay défaut la ci ñun yu ñu war a saafara bu ñu bëggee li mag ñi amoon ñu am ci. Ñoom mosuñu am googu jot. Waaye waajtaay fi mu ne nii ci Sénégal, bu koor dikkee dañ lay wax naa la koor da wax bis bi day yaatu. Xam nga lu ko tax yaatu? Añ biñ ci añul rek, parce que fu muy di jotee musa bi yëpp noppi nañoo def dara. Damay nekk bañ ba noppi diggante midi ba 3 heures duñu def dara lu añ. Ndax añ am na boobu importance? Ndax añ am boobu importance mbokk yi? Yooyu yu ñu war a xam la, di ko bàyyi xel baax a baax. Kon ñu ngi ko yàq. Xew yi ñu am xewle, l'islam moo santaane xew, am na ci yoo xam ne moo ko wooyee, waaye liñ koy jox ci temps yeewu. Ngénte masalan doyoon na ci sunna Ku mën a fekke tudd ma nga ñëw fekke ko, buñ noppee nga dellu ci sab liggéey. Su mënta ñàkk su bëccëgee bu añ bu noppee nga ñëw añ ci. Mais li ñu xewal ko mooy lan? Ku xew la ngénte ñëpp ngay wow, ku ñëw sax nga mere ko, ku ñëw it da ngay bëgg mu yendu ba ngoon. Ñaata waxtu, ñaata nit ñooy sànq seeni waxtu ci loolu, ci loo xam ne la la sunna digaloon mooy nga yëg ko, boo mënee fekke tudd ma fekke ko. Gis nga dëkk yi nga xam ne liggéey jot na mënatuñ ko, gisutoo fu koy dajaloo di ci ngénte. Fajar la ñuy tudd liir bi dem seen liggéey, sa benn benn xarit su bëccëgee ñëw añ si, ñi am jot. Ñun nag léegi fu ngénte xew nit ñi noppi nañoo liggéey. Jàngale fi du jàngale tey, tailleur bi du liggéey ndax sama xarit bi dafa am ngénte. Ba kañ kon? Kon temps boobu ñu ngi ko yàq ci loo xam ne dëgg la, sariya ko digle mais diglewu ko noonu. Buñ ko joxoon lim yeyoo li ci des danañ ko mën a jariñoo feneen. Bu dëj dikkee loolu la ñuy def. Dëj sax nga lii sunna moom dajaloo dëj du sunna mbokk yi. Ñun ñëpp gëm nañu waaqi la, dajaloo di jàng alxuraan def sarax nangam, ñu ngi koy def rek de, suñuy aada la, mais laysa mina sunna fi shay. Sunna si yonent bi alayhi salaam moo doon nit bu faatoo ci armeel lañ koy jaale, ci buntu armeel ba tey ji am na ñoo xam ne loolu la ñuy def, ci buntu armeel la ñuy taxaw ku la jaal jàll la ngeen ñibbi. Waaye dajaloo ci kër ngirub dëj laysa min sunnati nabi sallallahu alayhi wasallam, te ñun ñëpp koy def. Ñetti fan bu xasee weesu dañuy tere jaale, loolu mooy sunna. Ñetti fan nit ki bu faatulee sañ nga ko jaale tey ak suba ak ginnaaw suba. Bu ñetti fan yi xasee weesu dañuy wax ne fàttali musiba la, te loolu jaaduwul ci jullit. Ndax li tudd jaale mooy lan? Mooy defal ko, fàttali ko ne ko aw tiis dal na kat, waaye du yow la njëkk la dal, muñal ba muñee. Loolu bu fekkee ne ñetti fan yi xas na jeex, war naa fàtte, war naa miis, tàmbali yeneen dund. Fii nag ba at mi dee nit ñi dañuy jaale, te ñu ne la bu weesoo ñetti fan fàttali musiba la daganul. Kon ñun li ñu yàq ci temps xamuñ nu mu toll, donte dañ koy yàq ci loo xam ne daa mel ne dañ ci sàkk lu baax, waaye baax na ñu xam ne lu baax la ñuy sàkku, sàkkoo ko ni ko yoon santaane mooy tax ñu mën cee jariñu. Kon yooyu ñëpp war nañoo xam ne di ci mere ay nit, diw jaale siw ma wala ñëw na fi ay taxaw fi yënduwut deful nangam, yaa ngi koy mere ci loo xam ne loolu la borom bi santoon yow. Kon yooyu yëpp yu mat a xam la. Ba ci mbokk yi daje nuyoo rek, léeg-léeg ñu taxaw ñu jox ko ci waxtu loo xam ne yeewu ko, jàmmante boo xam ne doo xam fu mu yem, di laaj yoo xam ne ñoru la, bëggoo sax ñu ko la ci tontu. Léeg-léeg ci jàmmante nit laaj loo xam ne soxlawu tontu ndax amul la njariñ. Ma waral nga dégg nit di ko répété ay yoon yoon, benn laaj mu laaj ko nangam yoon, ana waa kër ga, ana waa kër ga, ana waa kër ga. Te Sëriñ Tuubaa de radiyallahu anhu nit toog na di wax jàmmanteeg mbokkam ne ko ana soxna ya, mu ne ko laa taqrabu zina, ana soxna ya la ko laaj. Ñun nag fii lépp ngay laaj lépp, te doyoon na nuyoo bi gën a baax mooy bu lislaam asalaamaaleykum, jàmm muy lépp. Soo xasee am jàmm am nga lépp, boo ko xasee wax nit wàccoo nga ak moom. Léegi nag koo jaaru ci santam mu ne la nuyuwuma, fii la romb may wax asalaamaaleykum dong la wax jàll. Te pourtant la Yàlla santaane la def, li gën ci yow it la def, mooy ñaanal la li nga xam ne soo ko amut mënoo am leneen, soo ko xasee amit dara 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 ñàkkatoo ko. Kon yooyu bokk na ci mat a xam mbokk yi, ñu xàmmee ko baax a baax. Ñi ngi sànq suñu waxtu kon ci yoo xam ne naam yu baax la, yu lislaam santaane la, waaye dañ koy jox ci waxtu lu ëpp. Tubaab yi ko xam, tubaab gis nga bañ leen bu nu ñëw wax sax dañ ko tay, nii lañ lay def nii romb jàll, parce que pour ñoom seen temps dafa ëpp, maanaam dañ ko soxla feneen. Yow nag da nga romb taxaw, boo jógoon fii jëm ci marché bi bala nga àgg léeg-léeg nga def waxtu ci ay nuyoo jàmmante. Kooku mooy jàpp ni dafoo dara, boobaa yaa ngi sànq waxtu te yëgoo ko. Yooyu yëpp mat na bàyyi xel boo baax. Kon lan moo war jullit bi kon ci waxtu bi? Ginnaaw nii la amee solo, ñi ngi koy sànq nii, li ko ci war mooy bi ci njëkk mooy na fexe ba jariñoo waxtu. Ndab la loo xam dañ la ko jox ngir nga def ci, fexeel ba loo ko mën a gën a duy nga duy ko, bul xeeb wenn yiw, bul fàtte wenn yiw, exploité waxtu ba mat sëkk. Loolu la ñu alxuraan jàngaloon, fa iza faraghta fansab. Adduna ñaari fi nekk, jóge ci jàkka ja ak tool ya. Bu la nit gis nekkoo ci jàkka, nekkoo ci tool. Tool nag maanaam yaatu la, jublu mu wax tool rek, mais bépp yëngu bu nit di liggéey ngir di ci am ngërëmul Yàlla fii ci àdduna wala di ci mën a jariñ doomu aadama, loolu tool la. Kon jàkka ji ak tool yaa fi ne, diggante bi leneen newu fi. Fa iza faraghta fansab, leneen nekku fi.
Fa ida qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Fu ngeen jégg ci jàkka ji dellu leen ci tool yi. Loolu borom bi santaane. Kon nit ki amul temps beneen muy def leneen. Soo nekkee ci tool yi nag ba coono jàpp la, nelaw jatt la nga nelaw, boobaa nelaw yi jaamu Yàlla lay doon, ndax def nga ko fi nga ko war a def. Waaye du nelaw yoo xam ne nga naan ay doon wala nga naanum soow ngir bëgg mën a nelaw, du yooyu. Ku xam waxtu doo ci woyofal dara. Xoolal yonent bi alayhi salaam wax ju am solo ji mu waxoon, boo xam ne l'islam rek ko am. Mooy yonent dafa waxoon ne ku ci yor njëmbat, ku ci yor njëmbat, ñu ne la bis pénc ngi taxaw, nga yor ci sa loxo, boo ko mënee ji balaa bis penc taxaw na nga ko ji. Loolu li muy tekki mooy jëf bul séenu sax meññeen ma, bul ne lii ko duma ko def parce que du ma jariñ dara. Comme neen la buñ ne loon bis penc ngi ne taxaw, mu ne la nga yor njëmbat ci sa loxo, man koo jëmbat balaa àdduna tukki, fexeel ba jëmbat ko àdduna door a tukki. Loolu yonent bi alayhi salaam waxoon, in qaamati saa'atu wa fi yadi ahadikum fasila fa in istataa an alla taquma saa'atu hatta yaghrisaha falyaghrisha. Loolu li muy tekki, li ñu ci war a dégg mooy ab julit wërta xeeb lenn lu baax. Bul ne lii du ma gis njariñam wala du ma fekk njariñam. Li wolof di wax njariñ loo fekkee, loolu lépp bu yàqu la. Ab julit du ko wax. Julit moom du wax njariñ loo fekkee, mais lépp lu mën a jariñ nit da ngay gëm ne warteef boo war def la, ndax même ku ca mën a jariñu yow perto, boo fekkewul njariñul àdduna yi tuyaaba ji dana la fekk fa nga dëkk. Bi ci desit ñu xam ne waxtu bokk na ci li ñuy laaj nit bis penc. Nit du faatu jëm fenn te laajuñ ko waxtu. Yent yonent bi alayhi salaam waxoon waxtu ci la bokk, ndax mooy sa jeunesse, jamono ndaw ji nga toll. Yonent bi alayhi salaam nee na bala ngaa jàll boucher bis penc, bala ngaa boucher danañ la laaj sa temps bi loo ci defoon. Bi nga nekkee gone sa cër yépp nangu, loo defoon ci cër yooyu. Mooy xadis bi mu doon wax ne an umrihi fi ma afna, sa dund gi loo ko jeexal. Dund gi ay temps la, ay waxtu yu limité la, ci loo ko jeexal. Borom bi dana la ko laaj ci loo ko jeexal. Kon kuy dund ku ne war naa bàyyi xel loolu. Bu ko defee waxtu it daa am li tax waxtu am solo, mooy dafa am ay xaq yoo xam ne bu la ci xasee raw mënootoo koo dabaatal. Xam nga dañuy wax ne am na xuququl waqti ak xuququn fil waqt. Xuququn fil waqti manis na koo dabaatal. Waxtu wi julli waroon na la, ba julli woo ba waxtu wi raw la, mën ngaa dem fay ko. Loolu xaqun fil waqt la. Waaye xaqul waqti bu la xasee raw jeex na. Ñeenti waxtu na ñoo am ci nit: waxtu xéewal ak waxtu nattu, waxtu topp Yàlla ak waxtu mooy Yàlla. Ki nekk ci xéewal am na xàq ju lu laaj, mooy na sant Yàlla ci xéewal. Boo ci nekkul di def loolu neex ba xéewal nga jeex, ñàkk nga waxtu woowa, te la xañ na la ko, mënutoo ko dabaatal. Ku nekk ci nattu na muñ. Soo nekkee di saalite ko jàmbat ba musiba ma wàcc, xàq Yàlla waxtu woo amee loon dem na te mënutoo ko dabu. Yooyu yu mat a xàmmee la Cheikh Ibn Ata'illah doon wax. Nee na mut wenn waxtu woo xam ne dana ñëw lu dul bu Yàlla am na ca àq ju bees joo xam ne nit ki ameel na ko ko. Léegi nag nit ki nan ngay toppe sàggane àq Yàlla ngir àq yeneen yu dul yooyu? Loolu Ibnu Ata'illah moo ko doon wax, di soññi nit ñi ci bëgg ñu xam waxtu ak àqam. Kon noonu la waxtu amee solo mbokk yi, nañ ko jariñoo. Kon jullit day jariñoo waxtu. Léegi nag noo koy jariñoo? Bi ci jiitu mooy fexe ba organiser ko. Yàlla mi la bind moo la njëkk a jàngal organiser wu. Fexe ba nga nos sa waxtu. Lenn lu nekk bu jotee nga wutal ko waxtu. Ko nit ki jaadu woon na mu am benn programme bu xëyee wax ne tey de nangam ak nangam dinaa ko def. Loolu mooy tax bu jant bi sooyee nga mën a muhaasaba sa bopp. Waaw, lim bala ngaa tëdd nga toog ne waaw la nga tëraloon ci ndax dafa nga lépp tey, loo ci defut nga xam lu tax dafa ko. Waaye am na ci ñun ñu bari ci ñun dañuy xëy rek ba jant bi so. Léeg-léeg duñ defal Yàlla dara, duñ defal àdduna dara, sànq bis boo ëllëgee noonaat. Kon faaw waxtu ñu organiser ko. Boobu ma bi ci njëkk. Loolu la imam Ghazali waxoon ne alayka bit tanzim wa iyyaka an ta'mala bima ittafaqa kayfa ma ittafaq, bal alayka bit tanzim fa bit tanzimi tazharu barakatul awqat.
Daa waxoon ne na ngay organiser waxtu, ndax ci organiser waxtu ci la barke waxtu di feeñe. Loolu mooy lan? Mooy nga gis koo xam ne di ndiir su gàtt la dund, liggéeyal fi Yàlla liggéey bu ñu soow. Gis ku dund lu ko ñaar ci deful Yàlla dara. Kon kee waxtoom wu tuut dafa am barke. Fii nii xamuñ fi taarix mag mu fi dund 100 at daanaka. Réalisation yu rëy yi fi dëgg yëpp nga xam ne ay siècle la ci àdduna dund, mag ñi ko fi liggéey ñëpp kenn dundu ci 100 at kenn. Kon nosoon seen waxtu, organiser ko, fexe ba jariñoo ko, teel a jóg ci la leen war. Xoola Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñu bare ci ñun fii da ngay dem ba am 40 at doo defagun dara, jàppee sa bopp ba tey gone. Bu ñu waxee nga ne gone la, bu ñuy lim gone yi sa bopp ngay jiital te am nga 40 at. Sëriñ Tuubaa bi mu am 24 ans lay fekk na mu tàmbali taalifi téere mu lay yinu sudur, nee na ama chardat la ko def. Loolu 24 at la ci moom, parce que ama chara la gane àdduna, chardat kon 24 ans la am bi muy taalif téere boobu. Te xam ngeen taalif téere kenn du xëy def ko, fi ngay jaar ba def ko. Bi ci desit mooy jamono yooyu ñoom bi ñuy jàng bokkut ak léegi si nga xam ne téere boo soxla mi ngi sawet, jàngalekat yaa ngi sawet. Ñoom booba téere bu nit jàng ci àll nga ko bind,